Xibaar yi ñu koy tàmbali ak kaso ba ca Camp pénal nga xamante ne détenu ya fa bàyyeeko mujjee nañu bàyyi seen grève de la faim, Chérif.
Waaw, loolu ASRED, muy kuréel gi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci àq ak yelleef ñi nekk ci kaso yi, ñoom ñoo ko xamle ne démb kilifa gi ñu dénk administration pénitentiaire moom moo dem waxtaan ak ñoom. Daanaka waxtaan bi duré na 7 waxtu. Ban ca jógee nag, gindeeku am na ba ñenn ca ñoom ne dakkal nañ kon grève xiifal boobu. Am na nag ñeneen ñenn nee nañ dañuy wéyal mbir yi. Loolu nag ASRED kon mi ngi ñaax gaa yi ñu wéyal waxtaan wi. Su ko defee kon loola ñu ñëwaat ci ca Matam moom, xët-xët amoon na ci diggante kin dénk section locale bu S2 T3S. Moom nag ab syndicat boo xamante ni kon ci wàllu santé la ni yëngatu. Ñoom nag dañoo demoon ca médecin chef district ba ca bërëbam doon fa am toogaay yu ñaxtu. Ñoom nag ban ko defee te amul ci ndigalu préfet bi, ca la police jël kilifa ga daal di yóbbu. Loolu métti leen ba tax na ñoom it ñu takk seen brassard yu xonq doon ko ñaawlu. Ñu wax ci BFEM bi, démb la tàmbali fële ca Mbàkke. Nag sunu naataango yu Dakar Actu ñu ngi xamal ne am na ci benn ndongo daara boo xam ne daal dañ ko jàpp, fekk ko muy daal di tricher. Dafa yor sax téléphone am, ndax groupe WhatsApp ba lu toll ci 17 membre ñoo ca nekkoon. Matière bi naan SVT, di science de la vie et de la terre, moom lañ doon def, fekk ko ci loxo. Moom nag mu ngay jéggalu, terewut kon ay daan ñu ne dañ koy teg ci kawam. Loolu ku ne xam na ni kilifa yi jëloon nañ ci matukaay tere gone yi ñu dem ci daara yi yóbbaale fa téléphone. Démb rek dégg ngeen ci kon ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi ca Ndar, moom dongo yi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Seetaan ngeen reportage bi nga xamante ni Ousseynou Diop daal na ko ci def. Ñu wax ci wàllum xëy mi ak direction bi ñu dénk mbiram statistique ak wàllu travail. Ci atum 2023 ñi ngi xamle ne kon rek li mu wane daal mooy yemale amul ci diggante jigéen ñi ak góor ñi. Daanaka fii gars yi dañuy faral bu baax a baax góor ñi, bu dee nag ci ay contrat yoo xamante ni ci wàllum xëy la, ndax lu toll ci 61 036 contrat daanaka ban ko xayma daal, jigéen ñi néew la nañ ci trop ci atum 2023. Bu dee ñii sax am CDD, muy contrat à durée déterminée, daanaka ñoom jigéen ñi ñi ngi toll rek ci 7000, ak góor ñi moom daanaka dem na ba ci 23 000, muy loo xamante ni yéeme na. Bu dee nag CDI la tamit, daanaka góor ñi ñoo jiitu jigéen ñi ci wàllu ca fële nga xamante ni moom mooy ca Thiès. Ñi ngi waajal bu baax a baax Jeux paralympiques yi, ndax bu Jeux olympiques yi weesoo rek, ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund ak laago, ñoom it dañuy jongante seen biir. Ca Paris lay amee. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy athlètes sénégalais yi, ña ngi leen tàggat fële ca Thiès.
Lii mooy lii aju ci xibaaru biir réew mi. Ñu jàll ci xibaaru biti réew ak Maimouna Ndiaye. Aywa Maimouna, xibaaru biti réew ñu tàmbale kook réewum États-Unis. Foofule Kamala Harris moom fexe na ba yëkkati 81 millions de dollars ngir jagleel ko financement campagne am.
Noonu la demee, Sara. Ci diir bu gàtt nag la ñu amalee mobilisation boobu gannaaw moom Joe Biden bi mu ne du bokk. Lii nag ñu ne guléet mu am ci histoire Amérique. Ki ko xam ne rek di vice présidente bi moom nga xam ni nee na lii ay donateurs yu bëri ñoom ñoo ci dugal seen loxo. Uganda foofu ñetti député la ñu téye teewu négandiku. Li ñuy jàpp rek mooy avant ñuy wàcc manifester yi nga xam ni daf doon xeex wàllum guerre ci lañ leen téye. Police ba nag moo ko xamle, ndax kat du ñoom ñett kese, am na ay juróom-ñaari doomu aadama yoo xam ne itam dinañ wuy ji yoon alxames bi ñu dëgmal. Bangladesh foofu armée ba ma ngay dalal xel yi, nee na fi mu toll nii jàmm dina dellusiwaat, dal dinañ ko nemmeeku ca réew ma gannaaw ay bés yoo xam ni amoon nañ fa ay manifester. Ci tënk nag 163 doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, 500 ak lu teg ñoom am ci ay gaañu gaañu. Ci lim boobu am na ñoo xam ni fi mu toll nii gaañu gaañu yu métti métti la ñu amee. Hamas foofu am ministère bi ñu dénk wérgu yaram bi mi ngi xamle ni ne 70 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci attaque yi nga xam ni moom moo fa amoon ci bëj saalumu réew ma farek territoire bi nga xam ni moom moo féetee ci Palestine. Nee nañu lu ëpp 200 doomu aadama gaañu jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, ay gaañu gaañu sax yu méttee métti. Ju jeexalee ak Jeux olympiques yu 2023 foofu nag nga xam ni mooy France. Li ñu tukkee ci ay xibaar mooy dafa am ay taskatu xibaar yoo xam ni dañoo jóge ci réewum Russie, ñu gàntal leen seen accréditation, maanaam ndaje boobu duñ ko teewee. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi jël bi la dogal nag, nee Nañu lii dañ ci ñëw rek ngir sécurité bi ñu gën a sàmmonteeg moom, wante du dara. Waaye te fi mu toll nii, ñi nga xam ni ñoo fare ci réewum Russie dañoo gis ni rek xaaj dafa am, xaaj ak seen dafa am ci mbir mi, ba tax na nee nañu dinañ ko topp. Soxna Saara, fii la ñuy yem ak yéen ci tënk ci xibaar yi fare ci biti réew.
Jërëjëf Maymouna Ndiaye. Xanaa de rek ñu def une courte page de publicité.